Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare. Tey nag daa am aw tiis woo xam ne daa dal si sunu kaw, ñun njabootu alquran yëpp, muy jëmm jiñ dugaloon, muy Sëriñ Omar Diop, nga xam ne daa tawatoon tawat gu yàgg, tawat ji yegg ci 7 ans mu tëdd. Ba ko bi Yàlla dogalee tamit mu yegg si sunuy loxo, ñu defoon ci vidéo ngir sénégalais yi jàppale ko ngir mu mën a faju. Dañ ko doon dajale nag, matoon na ba ñu doon ko opéré fii ci hôpital Cheikhul Khadim ajuma ci guddi. Bi mu ca jógee nekk réanimation ba Yàlla dogal mu wàcc liggéey. Ñu ngi koy masaw ay mbokkam bu baax a baax a baax, waaye di sant sénégalais yëpp ci seen taxawaay ci jëmmam jooju. Di ñaan képp gis sama vidéo bi rek mu ñaanal ko ngir Yàlla ak alxuraanu karim. Di ñaan képp ko gis rek na ko ñaanal. Wax dëgg fa Yàlla métti na lool, waaye nag Yàlla dogal rek moo gën, ndax it alhamdulilah daal ala kulli xaal. Jërë ngeen jëf mbokk yi, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di leen sant tamit. Waaw, jërë ngeen jëf.